Mais F24 ci boppam laa bëgg ñu gën see mën a taxaw, ndax dañoo gis ni ñoom dañoo jekki-jekki taxawal F24, dajale fa politiciens yi naan combat continue, résistance, booy wàcc ci terrain bi di def résistance, kenn déggut F24. Ñoom ñëpp ñu tëdd seeni néeg, taal seeni clim, ñu xeex 2 fan ñett, ñu daal dem ay siège Malick Gakou, ñu leen buñ ko fa gisatu ñu daw siège bu ne ñu wër fa dem, ñimiwu ñoo dajaloo fenn, jekki-jekki naan dañuy def ay réunion, jekki-jekki dañuy woote place de l'Obélisque, ñu aaye leen, ñu ne samedi far force dañuy wàcc ci télé bi. Samedi jot kenn gisu leen, kenn déggu leen. Kon leer na leen yéen du ngeen dara ci réew mi, du ngeen amu leen kàddu ci réew mi. Boo yee am kàddu, ngeen bëgg a làqatu ci booy yi, li booy yi jëf ngeen jàpp ni yéen la pour bëgg président Macky Sall bàyyi leen xel, mais ndekete yéen jëru leen a bàyyi xel, ndax samedi li ngeen waxoon defu leen.
Waaw, yàlla na Yàlla gën a dolli kàddu booy yi, ndax gone mooy doon mag yi ëllëg. Loolu kenn deesu leen ko iñaane, waaye loolu nga wax demewu ni.
Nu mu demee?
Maa ngi dégg ñu mel ni yow di wax nag, waaye noonu demewu ni.
Lu tax gisuñu leen samedi?
Voilà, xam nga dafa am loolu dañ ko laaj te ndeyu àtte ji may ñu ko, muy constitution bi laata Ablaye Wade di ko falu, di falu 2000. Foofu sax la homme d'état wuute ak homme de détail. Homme d'état maanaam yow Baye Assane misere ga nga dëkk tey, bi ngay gone, li ngay sa mébétu, sa gént yëpp mi ngi mel ni nga nekk milliardaire ba teral leen, maanaam dem tax ndox am fa, courant am fa, teral sa kër néegu ndey, waaye teral sa néegu baay, waaye teral say dëkkandoo. Noonu la homme d'état di xalaate. Ab baadoo la dëgg nag, maanaam bu ñëwee moom ci kër ab dëkk, la muy def mooy boppam dong lay xalaat, wala buy teral sax néegu ndeyam wala yooyu di puukarewu ci ay doomu baayam. Noonu nag bi Abdoulaye Wade di falu, moom dafa gisoon li ko doon gàllankoor muy nga daal di am 18 député ñu mën a ronqe ba nga desee juróom wala ñeent wala 10. Loolu mu xam ne lu bon la. Bi mu ñëwee loolu dafa teg tëralin woo xam ne day gàntal lu mel noonu. Beneen bi mooy li nga xam ne moo ëpp solo ci démocratie, muy marche, mu jëlee ko ci lees di tàggoo, def ko lus di yëgle. Yëgle ak tàggoo li leen wutale mooy bu njëkk yow yaa daan gulumi calaw li, maanaam yaa daan convaincre le préfet. Gi yoon nag préfet bu ko bëggee aaye, moom moo lay gulumi, maanaam moo lay convaincre. Bu njëkk da nga ko doon wax naan fii laa koy defee, du am pëccëxoo, nit ñi lii lañ, buñ demaatee danañ bàyyi fa bërëb bañ ko doon defee, dana set nangam nangam, ba mu jox la nga doog dana c'est autorisé. Léegi nag c'est autorisé googu lañ war a dindi. Marche kenn du ko autorisé, dañ koy interdit. Bi nga demee jébbal yow sa bataaxalu, maanaam nga jébbal sa bataaxalu, maanaam yëgle rek, ci la marche bi autorisé. Maanaam bi nga demee ne préfet yëgal naa la ne damay dox doxu ñaxtu bis sàngam, li gën saa néew 3 fan, gën saa bëri 15 fan. Bi nga ko defee rek la marche est autorisé. Léegi nag ñu ne préfet bi yow marche bi de yow mën nga koo tere, waaye mënoo koo tere lu dul pëccëxoo mën a am. Te bu pëccëxoo mënee am rek du tax nga mën koo tere de, day fekk pëccëxoo mën a am ba pare, te doo mën a am ay takk der yu ko mën a yiir. Waaye léegi calaw li na la fii tere naa la ko, nga ne waaw, mu ne ndax aw ma takk der yu ko yiir. Ngay dem ca bëpp warab ba ne dama koy def ndax yoon may na ma ko, ndeyu àtte ji. Bi ngay dem nga fekk fa 2000 takk der wala 1000 takk der, te mu wóor na ne yow buñ la ko nanguloon, buñ ko aayewul woon, 100 takk der képp mën na laa yiir. Loolu lay daal doon wax bu dul dëgg, maanaam fen. Léegi nag loolu day daal di àndu. Kon moo tax ñoom ci ndeyu àtte ji moom moo ñu tiim ñun ñëpp. Préfet kenn waxu ko ne ko dalay neex nga tere wala nangam nangam, dañ ne ko sar yii fii képp nga mën a sukkandiku ngir mën koo tere, bu amut mënu koo tere. Du Sénégal daa am dëj nga mën koo tere, du Sénégal tabaski day jot nga mën koo tere, newul ci ndeyu àtte ji. Li nekk ci ndeyu àtte ji nga war a liir, te loolu yaag nit ñëpp yéen a ci bokk yam. Moo tax aayam bii mu aaye barki démb du dëgg du yoon. Léegi nag bi mu aaye àjjuma ji, li mu lay daf ne nekkul à jour, maam dañ ko ko jox matul 3 fan yooyu, te fekk ñun altine 5 fan lañ ko ko jox. Ñu ne woon dafa am lu ci sikk, ñu demaat defaraat ko, teewul ñu sox teg foofu. Waaye ginnaaw loolu daf ko teg suñuy kanam, te loolu mën na motif la bu mën a tax aaye dakk, ñu nga mën a gàntal mbir, ñu ne nañ ko nangu, waaye samedi gi dañ koy amal, on prend l'acte, maanaam bàyyi nañ ko xel. On prend l'acte boobu li muy tekki mooy kuréel lañu, kuréel gi def na day am faaw ñu daje waxtaane ko. Biñ dajee plein air ajjuma ñu koy waxtaane, man de bokk naa ci ñi nga xam ne dama jàpp ne mars kenn waru koo gàntal. Kon ki la ko gàntal te tegu ko ci yoon, da nga war a dem doxi ko ci mu neex ko ak mu naqari ko, lu la ci fekk loo ci góobee gar ko. Ku mel ni Aliou Sané ak ñeneen ak ñeneen ñi ëpp ci. Waaye nag li ëpp ci mbooloo mi dañu ne li ñuy def askan wi ñoo tax ñu koy def, te fexe ba askan wi
Askan wi kay doon def, yéen kay defagu leen, askan wi doon def, ngeen ñëw arrêté li askan wi doon def.
Yéen defagu leen dara, da ngeen naan luñ bëggoon a def. Àggaleel.
Dégg nga.
Àggaleel.
Ñi ëpp ci ñun ne li ñuy def yëpp askan wee tax ñu koy def, te ñoom lañ ci woo, ndax ñoo ne leen ñëw leen ñu mat benn tam deret, mooy 1 million de personnes. Ñoom bu fekkee ne ñi jaxase na ñoom ba ñu yaakaar ne liñ ñu jaxaseeg ñoom kat ñi leen nekk ci dëgg, bu boobaa suñ leen wooyee mën nañoo bañ a ñëw. Kon ci wàllu xalaat rek war naa tax ñu gàntal mbir mi. Am na ñu fa ñëw nag évoqué fa war waxu suñu doxoon nangam nangam yoo xam ne ginnaaw waxu biir biir la te ay nit la, mën naa leen suturaal bàyyi noonu. Mais am na ci ñoo xam ne lay yu ñu teg, man ñi nga xam ne ñoo ma gën a convaincre mooy ñiy wax ne li tax ñu koy def askan wi tax, te mën naa bañ a comprendre ndax nangam ak nangam. Man dama bokk ci
Kon yéen xam ngeen ni bu fekkee ni seen kuréel gi bu ngeen si yaakaarutoon booy yi jurul ngeen koy taxawal, ndax xamu du ngeen si leen, yéen jariñoo rek ngeen si man, waaye bu fekkee ni liggéey mënu leen si dara, kon xam ngeen loolu. Njariñ am ci ngeen jariñoo rek.
Xam nga ñi ngay tuddee booy yi, askan Sénégal, askan wi dafa séddalikoo ci aw mag, aw góor, aw jigéen, nangam nangam. Bu dee loolu ngay wax, foofu am nga fa dëgg, yaakaaruñ ci ku dul ñoom.
Waaw.
Te ñoom lañ ko def, buñ ñu wuy si wut. Parti politique bu ñu wuyu wut doo am dara.
Waaw.
Sëriñ buñ topp doo am taalibe. Yàlla ji sax bu amul ñu ko jaamu du am.
Mais yéen da ngeen a organiser dara pare di nax booy yi, ndax da ngeen a wax ne neen samedi mu neex naqare dinañ wàcc si tëli bi.
Waxuñu neex naqare.
Loolu ngeen waxoon far fort da ngeen di wàcc.
Amul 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 ma ne
Sénégal samedi, Sénégal gépp di xool F24, ngeen dem tëdd nelaw.
amul kàddu koo dégg kilifa gu taxaw ne la neex naqari.
Lan ngeen wax?
On prend l'acte lañ wax. Ne maanaam aaye nañu àjjuma ji waaye samedi lañ koy def.
Lañ koy def dina leer na ne du ngeen ko def, da ngeen mënutoon a waxtaan ba pare doog a déclarer loolu.
Waaw, déedéet, non non, xam nga maanaam ba fi ngay waxee yow yaa am yelleefu dox ko. Mu neex ko ak mu naqari ko. Moom nag sañ naa taxaw tey ne la aaya naa la, maa ngi bañ dem taxawaat sa kanam, mais yoon mayu ko loolu. Léegi nag ñun bu ñu waxtaanee suñ biir, li ñuy bañal Macky Sall ndax dafay jaay doole, dafay nekk ci dictateur, ñun waruñ koo def ci suñ biir, parce que nag moomuñ nit ñi. Bu amee ñoo xam ne ñi ëpp dañoo wax ne nee lañ gisee, dañoo war a dem topp majorité bi ci loolu.
Ñooñu garanaat si boppam la ñuy moytu.
Waaw, ña ko wax am na ci ñi wax loolu.
Ay garanaat la ñuy moytu te waru leen a moytu garanaat, ndax boo yaa ngi nooy garanaat te yéen a tax ñuy nooy garanaat ndax seen communication.
Waa xam nga waa man xam nga man xam nga nooyuma, ragaluma grenade, ndax man bokk naa ci ñi wax ne nañ dem. Aliou Sané bokk na ci, Mouhamed Mbodj mi coordonnateur bi bokk na ci, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam li ñu jàpp mooy dañuy dem wàcc lu ñu góobee gar ko. Waaye li ma la mën a waxal mooy ab mbooloo bu fekkee ne dañoo mat lu mat 100 organisation ak lu teg, nga mën ne 50 yi rek ñoo ànd ci ne nañ dem, 80 yi taxaw gàntal, ñeneen ñi fekke wuñ ko. Li nga mën a def mooy topp majorité bi. Loolu mooy liñ la wax rek.
Am na solo.
Démocratie neexut waaye daa noppale. Loolu ñu def keroog, bu ko Macky Sall defoon réew mi duñ ko jéppi.
Am na solo. Am na solo. Yewwi Askan Wi bokk nga ci wala bokkoo ci?
Déet, bokk ma Yewwi Askan Wi.
Mi ngi tas, mi ngi bëgg a tas de, yëngu ko.
Waa, dégg naa ko nag, waaye tas warut a tas noonu. Donte ne ñoom bi ñuy teg Yewwi, li ñu defoon seeni sart mooy bu ñu demee élection présidentielle ku ne bàyyil li sa bàyyi. Loolu nag ginnaaw loolu lañ sart, maanaam kon Yewwi dafa amoon durée de vie. Kon normalement fi ñu toll nii lu war a tas la. Maanaam pour man tasu Yewwi warta bett kenn. Mënoon nañ ko nag garder comme support, war cee mën a sukkandiku comme irrégularité yi nga xam ne mi ngi am. Te pourtant pour man foofu F24 nekk sax amatul sens di garder Yewwi. Loolu Yewwi moom fi mu mën a ameewaat sens, ñoom li ñu waxante woon seen biir mooy ku dem deuxième tour ak candidat boo xam ne bokkul Yewwi, ñi bokkoon Yewwi yëpp ànd ak yow. Kon ñoom li ñu waxoon tey, Yewwi durée de vie am dafa jeex, mi ngi ci date de péremption. Loolu mooy li nga xam ne moom moo am.